Abdoulaye Bob Nafio.
El Hadji Mouhamadou Biteye Mexemen.
Tey waxoo yàlla mbin de.
El Hadji Makka jee tax ñu ngi ci yoonu Makka.
Mais yaa ngi ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah.
Ñaanal ñu jot ci tur woowu El Hadji Abdoulaye.
Ah de, léegi tey, léegi tey incha Allah, déwén rek, déwén rek incha Allah.
Amin El Hadji, amin waay.
Abdoulaye, ñu soobu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji, ñu tàmbale ko ak Walfadjri quotidien.
Mangoog nawet gi dooragul ci Ndakaaru, waaye nag ci jamono ji Sénégal fépp taw milliard am na. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Nguur gu bees beek milliards yu bees yamu daloo. Yéen cabinet la ca gën a fës bokk na ci Sénégal war a am, war a jot ci jamono ji ñi nga xamante ne FMI mu ngi ciy waxtaan, war a jébal Sénégal lu toll ci 200 milliards. Loolee war a fekk si nag li fi Sénégal jotoon a góobee ca bitim réew tukkee ci eurobond, te mu toll ci 400 milliards yu toftal 50. Yéen bi jàpp ne ci jamono ji koppara ngi fii, te bu ñu deful ndànk loole mun na dem ba ci wàññi njëg yi askan wi yittewoo ko lool. Nguur gi mun na cee soobu ci daar daar. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Le Soleil yéen kaay.
Le Soleil ne mangoog pétrole ga ñu doon xeeñee ca bitim réew, ci jamono ji Sénégal mu ngi koy xeeñcu, ndax bari bu njëkk ci pétrole feeñ na démb ca Sangomar. Yéen cabinet bu ñu sukkandikoo ci opérateur bi di Woodside moo ko xamle, jàpp ne ndorteelam daanaka yemb na démb. Yéen cabinet ñu fàttali ne projet bak na mu dooree ci atum 2004 ba noone ñuy xam toolu pétrole ya foofee ca Sangomar ci atum 2014, jéego gañ ca def. Njiital Petrosen ba woon Mamadou Faye jàpp ne jéego bu yaatu la ci nguur yi def ba ci jamono ji Sénégal mu ngi cee jot. Njiitu réew mu bees bi di Bassirou Diomaye Faye xamle ne dina sàmm pétrole gi ba kenn ku ne ci askan wi mun cee gis sa bopp ci wàllu koom.
Yor yor yéene kaay.
Yor yor gi yoru démb wutali toolu pétrole ya ne ca Sangomar. Yéene cabinet fa la feeñee barigo bu njëkk ci wàllu pétrole Sénégal dalu na ko démb. Yor yor gi moo ñu ko yëggee.
L'info yéene kaay.
Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne moom la ñuy bàkkee réew yu am pétrole, réew yu mun a jaayi pétrole. Yéen cabinet Sénégal bokk na ci kàngam yooyu le. Opérateur bi di Woodside xamle ne démb teen wu njëkk ci wàllu pétrole barigo ba ca tukkee ca Sangomar, di itamit googule projet Sangomar offshore. Yéen bi jox kàddu gi Thierno Ly di directeur bu Petrosen, jàpp ne ndorteel gi ni mel bokk na ci Sénégal war naa mun a bokk ci réew yi nga xamante ne koom-koom gi war naa mun a suqaliku ci ni mu gën a gaawee ndax li fi ci pétrole.
Bés bi le jour.
Bés bi le jour, bés la goo xamante ne dina bokk ci taarixu Sénégal ba faw, jëm ci barigo pétrole bu njëkk boo xamante ne feeñ na ci réew mi. Loolee tàmbalee jur mbégte ak yaakaar ci réewum Sénégal. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne daañu sàmm suñu pétrole bi ba ñuy ña koy jëriñu tey ak ëllëg lépp mun a yemb. Bokk na ci phase bu njëkk beek fañ ca toll ak lu mu mun a jur ci ay barigo barigo pétrole. Moom la yéene bi di bés bi le jour xëye. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit Nafissatou Diouf mi ñu jot a déglu, daañ ko dégluwaat tey jëm ci woto gañu ne présidence ñoo ko amee te mu téye ko. Loolee la gis ne jaay doole moo ci am, amalul présidence benn oto. Mu ngi ci yéene bi di bés bi le jour.
Le Quotidien yéene kaay.
Le Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey pétrole geek na mu feeñee ca toolub Sangomar. Yéene cabinet bokk na ci koom-koom gi mun na fee jaare am njeexital gu yokko yokku ëllëgu Sénégal mun naa naat lool. Yéene bi moo ñu ko yeggee ne ay barigo pétrole yoo xamante ne jur na yaakaar ci waxtu wi le.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal wàccaayu tabaski bekk yaakaar gi tàmbalee am ci bariwaayu xar yi ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. Yéen bi di Sud Quotidien tamit di duñu dégtal li bees ca RTS, daanaka gulet ñu fay dalal ay kàngamu opposition. Yàggul dara ku jëkk politique bi wax nañu ci déclaration Ousmane Sonko. Yéen bi gis ne loole jéego bu bees la jëm ci rupture na RTS daan doxee, coppite yu bees war ko mun a gane si bees.
Tribune yéene kaay.
Turbine, wàccaayu tabaski beek daanaka xar cher na te tamit xaalis amul, borom kër yaa ngi ci jafe-jafe yu tar. Xar mi sax waxaale ga daanaka boo tàmbaliwul ci 150 000 doo mun ca sori, foo ko natt ci njëg mu cher. Daanaka loole moo am ci marché yi. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk.
Source A.
Source A, lu aju ci maanaam suñu plage yi, les tefes yi ak matuwaay ci nguur gi jëloon, commission ad hoc gañ ca jot a taxawal ngir xool suñu tefes gi ña fa tabax.
Tabax te lañ ca tabax dëppul ak yoon. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu googe, Moussa Balla Fofana, ñu ngi koy xaar ci àjjuma ji ca Kër Massar ak Guédiawaye. Dossier gi ni mel ñu ngi koy traité cas par cas ngir xool tefes googe nan la bindoo ak dëkkuwaay ya fa ne.
L'évidence yéene kaay.
Ñàkkum ndox mu tar am na ñoo xamante ne tàmbale nañoo mar ci Ndakaaru, gisuñu ndox, robinet yaay tëj. Yéene cabinet, rawatina banlieue bu Ndakaaru. Mu ngi ci yéene bi di L'évidence.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien fa la desandi ci ñàkkum ndox mi. Bokk na ci seen o liggéeykat ya tàmbale ñaxtu di sàkku lu toll ci 15 milliards. Direction ba lañ koy laaj ci jamono ji. Mu ngi ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien.
Ñu ñëw ci L'As yéenekaay.
Las mu ngi ñuy dégtal Ousmane Sonko na mu dalee ci justice bi. Yéene cabinet nag loole ñu bari doon yaakaar UMS di kuréel gi boot magistrat yi addu ci, waaye dañoo faf noppi tekk tekkaaral gi UMS am ci déclaration Ousmane Sonko doon lu tàmbalee jaaxal ñëpp.
Dakar Times.
Dakar Times mu ngi ñuy dégtal wàllu diplomatie ak ni Sénégal doxee ci jamono ji ngir fexe ba dooleel CEDEAO. Biram Diop di jor gi ñu dénk wàllu force armée jàpp ne Sénégal mu ngi liggéey lu mun a suqali ak dooleel CEDEAO. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma ngi cay béy waaram.
Ñu ñëw ci Stade yéenekaay.
Stade mu ngi ñuy dégtal lu aju ci mondial 2026, suñu gaynde yi le daanaka war a dem ca Soudan. Yéen cabinet ak tiitaange ga leen gane si. Yéen cabinet Stade mu ngi ñuy dégtal gaynde goo xamante ne toll na ci 34 at, Idrissa Gana Gueye, waaye nag ba léegi kàngam la ci wàllu football. Yéen cabinet Stade moo ñu ko yeggee. Réew mi Quotidien yeggee lu doy waar, ñetti ndaw yoo xamante ne fexe nañu ba sàcc lu toll ci 80 million, jël avion wutali États-Unis, waaye yoon wa mujjuta sotti. Ñoom ñett yoon daan na leen 2 atu kaso yu ñuy tëdd. Bokk na ci njublang ak luubal lañ ca jublu woon ngir mun a tukki ca bitim réew foofee ca États-Unis, waaye mujj ñu fa dégg kàllaama anglais ba.
Abdoulaye, mu mel ni kon fii lay yem ci li ñu doon jukkee ci li gën a fës ci bopp
Fii lañu yemandi. Dañ ko jiqil askan wi incha Allah ci xibaaru digg bëccëg gi. Am mbégte lool ci fegook yow ci suba si.
Jërëjëf.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.